Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Vidéo tey bi nag, ci cas capitaine Touré bi laa bëgg a ñëw wax ci li nga xam mooy sama xalaat, voilà. Mais avant ma koy def nag, may ñaan képp comme yaa ngi seetaan vidéo bi, nga bàyyi xel ni réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Te dafa bëri léegi sénégalais yi, surtout ñi nekk ci diaspora, ñu tudd leen ay liveur, nga xam ne léeg-léeg peut-être xam naa bu ñu gisee vidéo bi mën nañ sax def ay commentaires di saaga ak yooyu, mais réalité bi mooy loolu. Ñu si bëri la leen naqari ba ñuy saaga nekkul ni maanaam nguur gee leen ko teg, du opposition we leen ko teg, du Sénégalais yi leen ko teg. Léeg-léeg nga dem ci dëkk nekk fa situation yi difficile, situation yi da nga war xam ne ndogalu Yàlla la, nga jéem koo supporter ba muy neex. Mais waroo jël lool nga xam day nekk ci yow, nga bëgg koo sippi nit ñi. Léegi la day si koo xam ne sax du saaga gouvernement bi de, sénégalais yi lay saaga. Day def ay vidéo di saaga sénégalais yi, wax ne sénégalais yi ñoo ñàkk fay, dañoo waroon jug dem dégager fi gouvernement bi. Mais gouvernement bi, population bu jugoon bëgg ko fi dégager, armée bi duñ ko seetaan. Loolu après lu muy jur? Loolu mooy jur ay émeute, mooy jur guerre civile. Su ko defee la am nu mu tuddati, amoon Côte d'Ivoire am fi, la amoon Burkina Faso am fi, ay junniy junniy nit dee ci. Fu muy mujj? Toog ci ay table waxtaan. Beneen politicien encore ñëwaat toogaat ci bopp réew mi, continuer jiite réew mi. Kooku di ñëwaat, est-ce que dafay def lu baax wala dafay def lu baax? Yàlla moo xam. Moo tax looy régler, da nga koy régler pacifiquement. Mais léeg-léeg nga gis liveur yoo xam ni dafay mel ni seen gémmiñ ñi safar moo ciy génn, duñu wax jàmm, musiba kese la ñuy wax. Te boo ko toppee ba topp, seen ay problème personnel la ñuy bëgg a def problème national, te loolu mënul ne. Mënoo jël sa problème personnel nga def ko problème national. Mënoo dëkk bi bañ a dox ci yow rek nga ne dëkk bi doxul. Déedéet, du noonu. Nit da ngay am équilibre. Lu nekk rek da ngay, Yàlla daf ci bëgg diggu doomu. Yàlla loolu la bëgg, nit ki da ngay digg doomu, di contrôler li ngay wax. Loo mer mer mer, nga contrôler li ngay wax la soo ko mënul, parce que mer am maîtrise dafa jafe. Soo fekkee sa xol dafa tàng, nga bañ a wax, nga bàyyi ba giif. Soo giifee nga am di nga wax waxee xel, parce que loolu moo ëpp njëriñ. Wax boo ko jëlee sa dënn rek, boo motul balu safara lay nekk, dafay xalu safara lay nekk, wala mu nekk balu fital, dafay rajaxe di dem. Mais su fekkee wax ji da nga kaa jëlee ci sa xel, lumière lay nekk, parce que xel leer la, xol lëndëm la, parce que xol du gis, mais xel dafay gis, dafay nit. Moo tax daal ñu ngi demandé ñëpp suñuy def ay vidéo wala ñuy wax loo am dafa problème national bu concerné ñëpp la, ñu ci ànd ak dal, xam ne ay nit la ñuy waxal, ay borom xel la ñuy waxal. Sénégalais yi du ñu ay dof. Booy wax ak ñoom, waxal ak ñoom wax yu cohérent, logique. Nit ñi bu ñu lay dégg dinañ xam li ngay wax yan na maanaa ak yenul maanaa. Fi la bëri na ñu bëri ñu fiy def ay live wala di fii def ay vidéo, ñoo nga am ay junniy junniy vues. Leen na ko waral parce que dañu koy kal fenn di jàpp di saaga Macky Sall, saaga Macky Sall dal. Bu ko defee nit ñi comme jeunes yu bari yi nga xam ne dañuy am diggante 12 ans, 13 ans, 14 ans ba 22 ans, jeune deretam dafay tàng, ay contre pouvoir la ñuy nekk. Loolu monde pays boo dem ci monde bi, jeunes yi contre pouvoir la ñuy nekk, parce que noonu la affaire yi mën na la affaire tëddee, parce que li ñuy bëgg yëpp, expérience ci seen xel eggagul fi nga xamante ni dañuy xam li mën a nekk ak li mënta nekk. Li ñu bëgg la ñuy xam. Waaw, jeune noonu lay fonctionner, loolu nature jeune la. Jeunes yëpp ci àdduna boobu sosoo ba léegi, jeunes yi toujours gouvernement yi fu ñu jëm, jeunes yi jëm beneen côté. Même pays développé yi, bu manifestation amee yi nga jeunes yi nga fay gis. Te pourtant jeunes yooyu ñun dañuy jàpp ñoo ngi si donkaasi gi, te dañuy manifester des fois, di wër di yàqate, di def yu kenn xamul, parce que noonu la affaire yi tëddee. Lu ci nit di wax rek, bul emporter doomu jàmbur yi dugal leen ci musiba, parce que tamit Sénégal dafay yomb trop. Manifestation bu fi amee, doomu Macky Sall du ci dem, du ci dee. Doomu Khalifa Sall du ci dem, du ci dee. Doomu Barthélémy Dias du ci dem, du ci dee. Doomu Idrissa Seck du ci dem, du ci dee. Doomu kii nga xamante ni moom mooy Sonko du ci dem, du ci dee. Ñoom ñëpp manifestation bu amee, doo ci gis seen doom, doo ci gis seen jabar, doo ci gis seen jarbaat. Léegi nag population bi la ñuy yëkkati nag, nit ñi nga xamante ni peut-être amuñu xëy wala ñu ci ay jafe-jafe, dañuy mer, dañuy bëri lu ñuy mer. Ñooñu boo leen yëkkatee ci mouvement yi mel noonu, day yomb pour ñu jóg. Ñu yëkkati leen nag, utiliser leen, def leen bouclier. Pour ñu xamul bouclier, bouclier mooy lii nit kenn di gis, muy jamono yi ñu naan guerre njëkk yi, loolu ñu daan yor nii si kanam, loolu mooy bouclier. Ñoom pour nit ñi, pour yu bari bari egg si ñoom, nit ñi la ñuy utiliser comme bouclier. Xale yi fi deewoon, 17 xale yi fi deewoon, ay jeunes boo yoo xam ni ngi soog a dugg seen àdduna, am ay avenir yu bari seen kanam, ñoom ñëpp dee ci ay manifestation. Parce que lan? Politiciens yi ñoo leen utiliser comme bouclier, te loolu baaxul. Politiciens yi dañ koy def toujours. Politiciens yi ci bëri ngeen di gis nii, à part mbooloo mi la, mais ay tapet yu rëy lañ, tapet yu rëy lañ. Mais muy ci côté gouvernement, muy ci opposition bi, parce que gis nga ba mu fi tàngee ba tàng, ñi nekk ci gouvernement bi gisoo leen kenn génn wax. Loolu muy tekki majorité bi ay tapet lañ. Ñi nekk ci opposition bi nag, toujours bu tàngee ba tàng, au lieu ñu ñëw ñoom seen bopp jiite combat yi, nekk ci kanam, sànnante xeer beeg affaire bi, arñe bi ak seeni doom, duñ ko def. Doomu jàmbur yi lañ jël teg ci kanam, ñooy dox seen digganteeg policiers yi. Kon lu muy tekki, muy côté bee muy côté bi, ay tapet ñoo fa bëri. Toujours population bi la ñuy utiliser Su ko defee doomu nit ñi nga xamante ne ñoo honnête citoyens yi daan seen doole, xëy dem ci marché yi di jaay, dem feneen, mënuñu contrôler seen doom yi. Des fois seen doom yi wàcc école dem ci manifestation yi, après ñoo fay perte seen bakkan. Ñooñu tam jàmmaarloo ak ñeneen ñoo xam dañuy sonn muy bëgg a dee, muy ñan? Muy policiers yi. Parce que manifestation boobu, policiers yi tam ay sénégalais lañ, nit ñi dañ koy fàtte. Ay sénégalais lañ, ay doomu réew mi lañ, ay doomu jàmbur lañ, ñu ngi dëkk ci koñ bi, dëkk fépp. Koñ bi ma dëkk, policiers yi dëkk na fi. Voilà. Ce qui fait que day mel nag nit ñi policiers ay extraterrestres yu wàcc ci beneen planète lañ. Non, non, fii lañ dëkk ci dëkk bi. Jeunes yi jàmmaar la ñoom, fii lañ dëkk ci dëkk bi. Ñu tojante ay bopp. Fan la? Sénégal ñoo tojante ay bopp. Après ñëpp fu ñu leen évacuer hôpital, ñu nekk di faj. Mais loolu amul sens. Comme Yàlla may nañu dëkk bi, dëkk la boo xam ne dañ fiy fal di fi folli ci ay carte. Ba léegi dafa am ñoom des fois ñu naan non, élection nangam, sàcc sàcc élection mënatul nekk Sénégal, loolu c'est impossible. Ba rajo yi explosé, télé yi explosé la sàcc élection jeex Sénégal. Bu ñu fa defee élection, balaa nit ñi tëdd dinañ xam kan moo gagné, parce que bureau de vote bu nekk, rajo yi, télé yi dinañ fa nekk en live, ñu joxe résultat li nga xam mooy vote yi. Loolu nag il faut nit ñi bàyyi ko xel bu baax, xam ne la woon la woon woon ni na. Léegi fii Sénégal, ku fi bëgg a toog, carte ngay jaar. Ku ñu fi bëgg a jëlee, carte lañ la fi war a jëlee. Su ko defee mbir yi leer. Macky Sall lu bëri diggoon na fi. Man ba ma génn ci moom kañ la? Mooy ba mu waxee ci wàllu mandat yi, fu ne mu dem fa ne parce que waaw, Sénégal dañ ko bëgg a teg ci raay, teg ko ci yoon, mu nekk dëkk boo xam modèle la ci démocratie, nangam nangam, kenn dootu fi def mandat yu bari. Wax ci wax fu ne, tribune bu ne ci monde mu dem fa wax ba ñëpp ne gongo. Mu jékki-jékki mu ne non, defatuma ko parce que conseil constitutionnel mënatuma ko def. Man boobu dafa mel ni ndox mu sedd nga ma sotti. Bu dee côté Sonko, bi ma njëkkee dégg ci journée bi, ci bëccëg bi, naan Sonko dañ koo jiiñ viol, di wax di wax, ma ne bon, gars yi de xanaa lu nekk dañ ko jiiñ Sonko nag, vraiment sonnal nañ Sonko quoi quand même. Li ñu koy accuser bis ba nañu accuser ko, accuser ko, accusation war nañ ko bàyyi. Ci ngoon gi ma toog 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 xool ci internet bi, gis muy def live, mu ne waa demoon naa fa wala te fekk man damaa bokk ci ne woon demu fa, dafaa demul, dañ koo sos. Léegi loolu lu muy tekk, politiciens yi mënuñu leen a xam, jaruñu si wóolu kenn. Kenn ku si nekk wóolu sa bopp, gëm sa bopp, xam ne sa situation yaa koy régler sa bopp. Du Macky Sall moo la koy régler, du Sonko moo la koy, yaa koy régler sa bopp. Léegi bu ñëwee ci cas capitaine Touré, capitaine Touré boo ko xoolee muy wax, sincèrement da ngay jàpp nit ku honnête la, ku maanaam daal ku laabiir la quoi, ku baax la. Man noonu laa ko gisee. Seulement nag dafa dem ay dafa ay quelques erreurs yu mu def, te erreurs yooyu jàpp naa ne mbaa xam moo ko yóbbee peut-être. Waaw, man bonne foi boobu laa am ci moom, parce que xool naa ko, déglu naa ko émission yu bëri yu mu def, mais jàpp naa ne maanaam baax ba mu ëpp moom moo ko yóbbee ay problème. Parce que tam boo nekkee ci gendarme, gendarme militaire nga, gendarme nga, nga nekk ci enquête, am na yenn maanaam yërmaat yu ëpp yi waroo ko def ci dossier yi. Léegi nag def na ko, loolu moo ko jural erreur. Léegi nag dinañ ñëw ci beneen vidéo, parce que tamit boo xoolee nguur gi dafa am ay erreur yu ñuy bëri ñuy def ci ay fonctionnaires yi. Fonctionnaires yi ñuy jàpp di radier, di radier, di radier. Ousmane Sonko fonctionnaire la woon, ñu radier ko. Capitaine Touré bi fonctionnaire, ñu radier ko. Loolu yaakaar naa dinaa seet beneen vidéo boppam ne conseil la nekk pour président Macky Sall, parce que radiation yu bari yi da ko war a bàyyi, parce que taxul mu am njariñ. Léegi capitaine Touré bi ñu ko dàqee, léegi toog na, defatul dara. Léegi mais capitaine Touré il faut mu dund, dafa yor famille, il faut mu dund. Loolu la. Waaye yaayam bi ñu ko jëlee, ñaar moo mën a nekk: soit yaayam jël ko parce que situation yërëm, parce que yaayam, ngeen bàyyi xel, ki ko moom opposant la. Voilà, ki ko moom opposant la, mi ngi si opposition, yor na parti, day politique ba yor parti politique. Voilà, mën na mu ñaari affaire: mën na mu jël ko parce que da ko yërëm, jàpp ni situation metti na, comme comprendre ni ñu ko radier metti na, mu jël ko pour muy def foofu ay cours. Bu fekkee apte na pour def ay cours, muy def ay cours, ñu koy mën fay salaire, mu ci mën a dund. Wala moom ko mu xool côté politique ne comme nguur gee ko da xaar, man tam ma jël ko, mu nekk fayantoo. Ñaar yooyu rek la mën nekk. Bu dee benn bi baax na, mais bu dee beneen bi baaxul. Mais lu ci mën nekk, capitaine Touré, man message bi may lancé capitaine Touré laa bëgg si bopp mu dégg ko, moo ku ko mën a partagé nga ko partagé. Capitaine Touré si boppam dafa war a gëm boppam. Sénégalais yi wan nañ ko ni maanaam bëgg nañ ko. Léegi nag gëm boppam, xam ni dafa war a taxawal liggéeyu boppam. Loolu moom a gën a intéressé ci vidéo bi. Capitaine Touré na taxawal liggéeyu boppam, bàyyi dem di fuñ di dem fuñ koy jëlee, di ko mën a jël, di ko mën a dàq. Nit ñi ñu bàyyi loolu xel bu baax. Képp ku nekk sénégalais nga mën a taxawal liggéey boobu, sa liggéey bopp boo xam ne yow yaa ciy xëyal sa bopp, di gontal sa bopp, di liggéeyal sa bopp, yaay commandé sa bopp. Su fekkee mën nga ko laa def ko. Soo ko mënul nag, maanaam nekkal fi nga nekk di liggéey, di économiser, mais fexeel taxawal sa liggéey bopp, parce que sa liggéey bopp ngay def am indépendance. Parce que fii ak yaa ngi liggéey foo xamante ni il suffit maanaam waa ji ne nii doo xëy wala waa ji ne nii doo gontu, nekk ko ci lu stable. Loolu nag moo daloon capitaine Touré fi mu njëkkoon di nekk. Gis nga bi mu demee ba def fa lu leen neex, nii lañ def claquement de droit, signature, mu jóge fa. Fi mu nekkaan nii lan lañ def? Ñu bëri neen dañoo def pression école bi, peut-être Yàlla moo xam, man nekku ba ci biir ba xam dañ ko def pression, defuñu ko pression. Mais li am muy fee bi am mooy Nekk na IAM pour jox fa ay cours, dàq nañ ko. Loolu fee la, mën naa ko wax parce que fee la ni kon dàq la claquement, jóge fi, jóge na fi. Voilà, léegi lu Sénégalais yi loolu moo leen naqari nag, ñu defal ko ket, defal ko fond ba xaalis bëri ñu dajale ko. Léegi j'espère que nag loolu dina ko servir leçon li des si dundam, mu bañ a teem foo xamante ni buñ nee nii mën na faa jóge, buñ nee nii mën naa dugg. Loolu moo nekkoon vidéo tey bi, ñu bëggoon leen si bàyyiloo xel bu baax a baax. Yéen ñi may seetaan ñëpp te nekk jeune, moytu leen politiciens yi, camp yëpp nag, muy camp pouvoir bi, muy camp opposition bi. Politiciens yi dafa am lu nekk seen bopp loo xamante ni kenn du ko si gaaw a jóge jële, muy dañoo bëgg nguur lañ bëgg, nguur lañ ut, nguur lañ bëgg. Te buñ ko amee yéen ñu, parce que lu simple la, ñi fi doon dajaloo ñëpp porté Ablaye ba Ablaye du toogee, ba Ablaye di jógee, ñoo ko xeexaat mu jóge fi. Parce que ñiy dend ak moom groupe rek ñoo ci bénéficié wu, mais masse bi koy porté woon duñ ci bénéficié wu ci dara. Parce que ñoom buñ xasee toog, souci wu dëkk bi nu ñu koy développé, pauvreté bi nu ñu ko fi jëlee, jeunes yi nu ñuy amee liggéey, nekkatul seen ay souci. Nu ñuy demee ci ay conférence maanaam international, ay affaire, loolu mooy nekk seen souci. Affaire yu mag yi la ñuy concentré wu ba fàtte ni maanaam bas peuple bi, nit ñi dafa am lu ñu soxla minimum loo mënul ñàkk. Foo munti nekk village, lu mu reculer reculer, dafa war am courant, dafa war am ndox, connexion dafa war a egg, parce que jamono moo egg foofu. Su ko fekkee ñooñu li seen activité dinañ ko mën defal seen bopp, dañ mën gérer seen bopp. Mais loolu nag amu fi. Loolu nag ngeen bàyyi ci xel, bàyyi ci xel bu baax. Bu leen kenn woo ci dem ngeen di dem di nekk bouclier di dee place am ngeen koy nangu. Man lu ma d'accord mooy politicien bu woote manifestation, génneel sa jabar ak say doom ñu jiitu, comme ni ko fi Sidy Lamine Niass defe woon. Sidy Lamine Niass kese laa gis mu si def loolu. Manifestation am, mu jël waa këram yépp jiital leen ci manifestation bi, mooy bi mu doon defee place de l'Indépendance. Suñu politicien nag ci loolu lañ leen di xaar, muy maanaam Khalifa Sall, muy Sonko, et cetera, muy ay Bougane, xeet googu yépp. Seeni doom sax xamoo nuñ tudd. Lu tax? Parce que ñoom ñëpp ñi ngi à l'extérieur yi jàng, mais yéen ñi toog fii Sénégal amul leen possibilité dem jàngi. Bu manifestation jotee ñu jiital leen ci kanam. Sonko nga defe ne ay doom fan lañ, école chère la ñuy dem di jàngi. Macky Sall ay doom fu ñu jàngi, école chère la ñuy jàngi. Bu leen nangu di dee place kenn, gëm leen seen bopp. Kon ñu ngi leen jox rendez-vous ba vidéo bi ñëw, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.